Wax alhamdulilahi rabil alamin bi ñu Yàlla boolee ci bés bii nga xamante ni fii ci Tivaouane amuñu bés bu ko ëpp, muy bés boo xamante ni lu toll ci 18 ci ay gone yoo xam ne diggante daaw ak ren seen wattu alxuraan du ma ni mottali nañ ko, waaye kilifa yi wóolu nañ ko ba mën leen a jox tey jii seen diplôme, ñu war a dellu seen biir kër. Suñuy wax Tivaouane nag dañuy wax ni commune la, waaye Tivaouane defe naa ruuxam mooy xadara maam Cheikh Seydi Hadji Malick. Lii mooy li nga xamante ni tey jii bu jógee Tivaouane dara desatu fi. Kon ñi nga xamante ni ñoo ko yore te ci bopp bi la xalif général des Tijanes dénk ko suñu sëriñ Babacar Sy Abdoul Aziz ak ñi ci àndal ñëpp ñuy taxawu xale yi, ñu képp ku bokk ci xadara bi, waxuma waa Tivaouane, amal nga leen njukkal, ndaxte lii yombul, rawatina ren mu am ci benn contexte boo xam ni ku ne xam na ni 4 weer a ngi nii xale yi génnuñu, demuñu, dikkuñu, wante mu téye leen ci biir kër gi nga xamante ni xëy na ñu leen di ko ci fekk ñu néew lañ ngir jàppale ko, yalwaani wuñu, feebaruñu, ñu leen di fóotal, ñuy sang, di lekk, di naan, di faj. Ndax tey jii gis ngeen ne am na docteur yu bari yoo xamante ni nii ànd nañ ci. Loolu nag docteur Bachirou Ngom ak comité bi nga xamante ni moom la taxawal ci zawiya bi, ñun ñu bokk ci, dañu fas yéene am yéene bu wér a wér suñu tarbiya ñu mottali ko ci loolu. Ndax lii tey jii ku ko fekke xam ni bu fekkonte ni sëriñ bi mbiru àdduna rek moo ko ci tax a jóg, tey su woote woon waxuma fii ci biir zawiya bi, wante Tiwaawan kenn du fi xaj. Waaye def na liggéey boo xamante ne nii ci xale yi tey jii xëy na ay millions fayu ko, ay milliards fayu ko, Yàlla rek moo ko mën a fay, Yàlla mi ko mën a fay, Yàlla na ko ko fay ak ñi nga xamante ni ñoo ci ànd ak moom di ko jàppale. Ñun nag tey jii bëgguma sax ñu ni monsieur le maire la ñu interroger, déedéet, taalibe maam Cheikh Seydi Hadji Malick bi moom moo ñëw ci daara maam Cheikh Seydi Hadji Malick fekk fi li ëpp solo ci tey jii. Ku ne xam na ni Seydi Hadji Malick fa mu tudd bëgg na, ndax ku ko tudd moom li ngay dendale ci wetam mooy njàngale, ku koy tudd li ngay dendale ci wetam mooy xam-xam. Ñu ñaan rek xale yi Yàlla ñu barkeel. Waaye nag ñun ak comité bi ak sëriñ bi, sëriñ Babacar bi, Yàlla nañu Yàlla dooleel ba li ñuy yéene ci taxawaay ci xale yi ci xadara bi Yàlla yombalal ñu ko. Ni ma waxee léegi, xaalu Tiwaawan, ruuxu Tiwaawan, xam-xam la, njàng la, jàngale la, xadara maam Cheikh Seydi Hadji Malick la. Loolu nag incha allahu taala, képp koo xamante ni yaa ngi ciy dox, dañuy ñaan Yàlla, Yàlla nañ ci fekk, Yàlla yombalal ñu lépp luñ ci yéene rek ñu def ko ci ba mu mat sëkk. Yaakaar bi fi nekk, yaakaar boobu Yàlla na sax ba faw. Ni muy saxee ba faw nag mooy ñi fi génn ñu gis ni mokkaluñu alxuraan rek di ko tari, waaye ci jikko yi ni ko sëñ maam Ousmane doon waxee sànq, di mu leen yàpp jikko yi, ku gis seen comportement xam ne loolu mi ngi ci. Kon maa ngi koy félicité, di félicité ñëpp ñi nga xamante nii ñu ngi woon ci loolu, di ñaan Yàlla nañ ko defaat ay at yu baree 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 bare, te at mu jot rek xale yi nga xamante nii ñu ngi ciy am ay diplôme di gën a yokk. Tey nag li ma bégloo, ndax dama déggoon ay année sëriñ Babacar Sy ni moom xolam neexul woon bés yooyu ndax déggu ci woon waa Tivaouane. Tey 18 déglu naa, dégg naa ñett ñoo xamante nii waa Tivaouane lañ, mu nekk ci mbégte, mu doon occasion rek ñu woon ñëpp rek xam ni lu ñuy jéggaani feneen, ñooñu ñu koy jéggaani fii lañ koy jëlee. Kon nag ñu ñëpp fexe li nga xamante nii moom mooy essentiel ci nit di essence am, muy alxuraan di diine, fii nga xamante nii mooy tibbuwaay bi, ñoom ñëpp nañu fexe ba ñëw tibb fi. Yàlla nañ ko Yàlla defal. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Asalaamaaleykum.